Ci waxtaan bi.
Waaw.
Dama bëgg nga présenter ma femelle yi ma nekk ci box bi nga xam ni.
Waaw.
Tey gis naa fi benn presque mâle ak ñetti femelle.
Waaw.
Femelle bi booy bu téye mooy kan?
Kii mooy Njaaña. Njaaña di doomu Mubarak.
Ok.
Mubarak di doomu Mamba Noir ak Muxsin. Waaw. Mubarak moo jur Njaaña. Njaaña mu ngi ci 16 mois.
16 mois.
Waay.
Ñaata porté la fi defagum?
Day doog a taaw, taawlu na.
Mu ngi doog a taaw.
Waaw, doo taawlu na.
Ok, xëjal bu ñuul boobu, bu rafet boobu, borom collier bu jaune boobu, ma xool ko. Béy di.
Taxawel nii.
Béy di, yow da nga doon làqatu ba ma ñëwee kër ga wala xarit dañoo làqatu woon?
Waaw, non, kii.
Hein?
Kii mooy Grain d'or.
Grain d'or.
Grain d'or a ngi nii, kii doomu Mamba Noir la. Doomu Mamba Noir la ak macha Allah. Waaw, di sëtu Murid Sadikh.
Da nga ko juddule wala?
Waaw, maa ko juddule, waaw.
Ah.
Kii bi mu juddoo moo tax ma jaay Mamba Noir.
Ok, Mamba Noir ci yow la ne woon?
Waaw, ci man la nekkoon.
Bu mu jógee woon moom?
Mamba Noir mu ngi jóge woon ci kër Ousmane Ly.
Ok.
Waay.
Xanaa moom it ci dañoo am robe noir yi tax nga.
Waaw, ñoom ñaar nag Yàlla dafa dogal ni daf ko jur.
Waaw.
Mel ni da cee copier boppam.
Ok.
Waaw, ma xam ne nag kon kii moo war a remplacer yaayam.
Nga jaay yaay ji.
Ma bàyyi yaay ji mu dem, mu daal di koy téyewaat.
Jeex na, xëjal ma beneen ma xool.
Moom mu ngi ci deuxième portem.
Waaw, Béy di.
Mais Cissé.
Waaw.
Cissé, kii mooy Aji Farma.
Kii añal la de.
Kii añel la, kii añel bi moo génne woon troisième foire Fatick.
Ok.
Waaw, moo génne woon troisième foire Fatick. Kii mooy Aji Farma.
Oh, macha Fu mu jógee?
di doom di sëtu Roi Bachir. Kii sama kër la juddoo. Maa ko juddule. Yaayam mooy Ndeyawa.
Macha Allah, Béy di, Béy di, Béy di, liggéey bi rafet na. Macha Allah.
Waaw.
Ah, bergerie bi gëj naa fa, waa war naa faa ñëwaat.
Waa, gis nga.
Non, il faut ma ñëwaat.
Yow foog nga ñëwaat, foog ñu defaat affaire.
Ah, il faut ma ñëwaat.
Waaw, foog nga ñëwaat.
Xëjal ma keneen ma xool. Non, il faut ma ñëwaat.
Yow kale ngay jël.
Voilà. Waaw, xoolal ma kooku it. Ah. Xoolal ma kii noir blanc rafet bi, kii kan la?
Kii mooy Amsatu. Amsatu di sët ci Subeeru. Ak macha Allah bu Pa Mansour Mbodj.
Macha Allah.
Waaw, kii sët Subeeru la.
Ñaata moo fu mu toll?
Mu ngi ci quatrième portem.
Recrue la wala juddule?
Non, recrue la.
Waaw.
Waaw, kii recrue la.
Kañ ko recruté, yàgg na?
Waaw, taxu ko yàgg noonu nag. Waaw.
Ok, indi keneen. Xanaa jeune mâle bee des.
Waaw.
Kii nag Béy di. Ma jeune mâle bi ñëw fu mu jógee?
Waaw, jeune mâle bi mooy góor gi.
Góor gi, ah.
Waaw, góor gi ngi nii. Kii mooy góor gi di doomu Maxu Sëy ak Gloria.
Ok.
Kii boo ko xoolee xam ni macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Ah, ñaata mois la am?
Kii mu ngi ci 13 mois.
Da nga ko recruté moom it?
Non, waaw, recrue la moom it.
Fu mu jógee?
Mu ngi jóge Dakar, Dakar la jógee. Mu ngi jógee ci Babacar. Babacar l'expert.
Expert.
Waaw, fu mu ko jox.
Ok.
Ma exposé ko.
Waaw.
Mu doon xar bu rafet, macha Allah.
Il est beau.
Waaw, il est élégant.
À 13 mois.
Waay.
Commencé naa tëb wala tëbagul?
Waaw, non, mais tëb na, mu ngi commencé na tëb nag. Waaw, mais fekkoon na nag bi muy ñëw fekk na xar yi tëbu. Instant yi day xaar xar yi wàccee, mu doog a tàmbali, macha Allah.
Ñu dem ci deuxième box ba.
Ok.
Tey dama gis nga ñëw def trois box.
Non, mais tey trois, tey mooy Béti Salaam. Xam nga exposition dafa am nu muy doxee.
Waaw.
Waaw, da ngay xool xar yi méngoo.
Pour ci bëtu nit ñi tamit.
Ci bëtu nit ñi.
Waaw.
Xaru couleur.
Waaw.
Parce que man, pour man, exposition da nga war a liggéey loo xamante ni. Man Man tey jàpp naa ni war nga mën a exposer box boo xam culul rek lay doon.
Vrai, c'est vrai. Waaw. Waaw.
Am box boo xamante ni xar yu am teg rek lay doon.
Waaw.
Am box boo xamante ni robe noire rek lay doon. Ak robe blanche.
Macha Allah.
Loolu dafa bokk ci exposition bi daal.
Dëgg la, waaw.
Waaw.
Kii ngeen mooy kan?
Waaw, kii mooy Béti Salaam.
Ok.
Béti Salaam di doomu Mubarak.
Ok.
Mubarak di sëtu di doomu Muxsin ak Mamba Noir.
Mamba Noir.
Waaw, kii doomu Mubarak la.
Ñaata mois?
Mu ngi ci 16 mois.
Mu ko juddule?
Waaw, maa ko juddulee, espoir la moom, moo taawloo jeune mâle bi.
Ah, boobu noonu.
Moo taawloo jeune boobu, bopp bi di feeñ, moo taawloo jeune mâle boobu.
Oh.
Waaw.
Indi ma keneen ma xool, booy jàppal ma kooku ci wetam. Grande femelle boobu rafet trop, waaw. Macha Allah. Kii moom kii kan la?
Waaw, kii moom mooy Blanche Neige.
Ok.
Waaw, Blanche Neige di sëtu Maxu.
Ok.
Di doomu Ndey Awa, di doo sëtu Maxu la.
Ok.
Ñu ak Koromak.
Ok.
Ndax Koromak gi yaayam doomu Koromak moo ko jur. Mu doon xar bu doy waar. Moo jëloon foiru Fatick, moo jëloon ci agnelle yi, ci femelle yi, femelle adulte yi, moo jëloon troisième. Ci femelle adulte yu foiru Fatick bi.
Moo jëloon Fatick troisième.
Moo jëloon troisième ci femelle.
Loolu dafa loolu Loolu mën naa nekk.
Waaw.
Adja, demal, de très belle femelle laa la wax.
Waa, Ndeye Awa ngi nii. Kii mooy Ndeye Awa. Kii di doomu Sadikh.
Waaw.
Doomu Sadikh la.
Waaw, am ñaata mois?
Kii mu ngi ci quatrième portée.
Ah.
Kii mooy yaay Jor mu ndaw, Jor mu ndaw bi ngay dégg, doomu Mubarak bi nekk ci Guèye.
Waaw.
Kii mooy yaayam.
Ndeye mi.
Waaw, kii mooy yaayam. Ndey, waaw, kii mooy Ndeye Awa.
Force la àndaale de.
Waaw, kii champion la. Di sëtu Arafat. Ndax yaay ji doomu Arafat la.
Macha Allah.
Waaw. Foiru Kaolack bi moo génn quatrième place. Ci femelle adulte yi.
Ah bon?
Waaw. Macha Allah.
Kii kan la waay?
Waaw, Cissé.
Ah.
Kii mooy Bintu Baara.
Bintu Baara.
Kii mooy ñaareelu xaritu jëkkëram.
Ah may.
Waaw, Bintu Baara ngi nii. Bintu mi di sëtu Bachir bi. Ak Baba Nginda. Baba Nginda di doomu Arafat.
Ah, très joli.
C'est un grande femelle.
Ak ci portée.
Waa, kii moom actuellement mu ngi ci quatrième portée am bay dugg cinquième portée am.
Déedéet kay.
Waaw, moom moo jur espoir bële, moo jur Aji Farma mais.
Doomu jaune le.
Waaw.
Waaw, moo jur kii.
Moo jur Béti Salaam, Béti Salaam.
Nga ni moom mi ngi ci ñaata portée?
Mu ngi dugg cinquième portée am.
Ah, mi ngi 3 ans.
Non, du xale nag. Du xale parce que mu am na 3 ans.
Oui.
Am na 3 ans.
Mi ngi taxaw ba léegi.
Non, taxaw la def. Taxaw la def.
Mi ngi jongo moo ba léegi.
Non, macha Allah. Macha Allah.
Kii bàyyi ko xale yi de boy.
Yee, kii bàyyiwu ko benn xale.
Lu leer laa lay wax Nag.
Bàyyiwu ko benn xale, benn xale la ko bàyyiwul.
Leer laa lay wax nag.
Lu leer la.
Ah.
Waaw.
Léegi moom indi ma maal bi.
Champion baa ngi nii, Donkin baa ngi nii.
Kii mooy kan?
Waaw, mais Cissé. Cissé champion baa ngi nii. Cissé, kii mooy Kabir. Kabir a ngi nii. Kii mooy Kabir.
Kabir, Kabir.
Kabir di doomu Av. Av di doomu Avenir. Bokk ci lignée boo xamante ni tey boo ko xoolee xam ni. Abdou Fa Bi nekk Av bi nekk bergerie.
Ah, bi nekk Siraxat. Non, Kinaan, Kinaan.
Xinaan.
Kinaan, waaw, Xinaan.
Bergerie Xinaan.
Damaa juum, Xinaan, waaw.
Waaw, Av kii moo jur kii.
Moo jur kii.
Moo jur kii. Il a 17 mois.
Oui.
Il a 17 mois.
Macha Allah.
Oui.
Da nga ko recruter ci ñoom.
Waaw, dama ko recruter. Non, pas Av, ñun ñoo ko jaay.
Ah, yéen a jaay.
Babacar a ko jaay parce que kii Av nekkoon na sama kër, def na fa 6 mois.
Macha
Av moo jur mbote yi tëng yee ngay séen. Ak jeune mâle yi yëpp ay doomu Av lan.
Merci.
Waaw.
Mais li ma nekk sa exposition bi, c'est très bien.
Non, kii moom.
Ah.
Kii moom nan ko na ko éleveur yëpp bàyyi xel.
Macha Allah.
Waaw.
Yow dugal
Abdou Fall ñëwaat na.
Dugaloo benn xar concours.
Non, man nag xam nga instant bi Foire bi dafa ala daw me.
Waaw.
Maa ngi koy liir nag.
Maa ngi koy liir.
Maa ngi koy liir.
Xool daal foo jëm.
Maa ngi koy liir.
Très bien.
Incha Allah.
Ci box.
Tournel bind bi. Waaw, añel yaa ngi nii.
Ak benn seulement.
Añel yaa ngi nii, kookoy Ganga. Kii mooy Ganga, kii doomu Av la, di sëtu Mubarak. Doon añel boo xamante ni añel bu ñu am yaakaar ci moom. Ah, il a 5 mois. Vraiment, il a 5 mois. Waaye.
Waaw, indi nga ma xool. Kooku na jàppal kooku.
Kii mooy Abi. Kii mooy aw Abi, kii di taaw papam.
Ku ko jur?
Abee ngi nii, doomu Av la. Doomu Av la moom it ak Grain d'or, doon añel boo xamante ni añel bu ñu am yaakaar moom it.
Ah, ok.
Macha Allah, vraiment. Ah waaw.
Indi ngeen ma xool.
Jàppal kii. Non, kële comme. Tournel bind bi, tournel bind bi. Waaw, Sophie ngi noonu. Kii mooy Sophie.
Sophie moom it doomu
Waaw, kii mooy Sophie, doomu Av la moom it ba tey.
Ah, kon production Av moo nekk fii.
Production Av moom ñoom ñoo dajaloo fii.
Ok.
Waaw, seen mag moo nekk nii.
Waaw.
Même jeune mâle bi doomu Av la, waaw.
Ah, kon Av moo jur li yëpp.
Av mu jur li yëpp.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kon da ngeen def production ba pare ci moom ngeen joxe ko.
Waaw, ñu joxe ko.
Loolu élevage.
Loolooy élevage.
Voilà.
Loolooy dëgg.
Macha Allah.
Macha Allah.
En tout cas man sa exposition moom neex na trop. Indi ma jeune mâle.
Jeune mâle bi, jeune mâle bi.
Waaw.
Si c'est Jibi Dadee ngi nii.
Jibi.
Jibi Dadi.
Ah.
Din sa loxo bi fii.
Jibi daal ko jur moom it Av.
Din sa loxo. Waa ngi nii, Jibi Dadi doomu Av la.
Waaw.
Ak Blanche Neige.
Ok.
Doon jeune mâle bu ñuy am yaakaar moom it, à suivre la.
Oui.
Mu ngi ci 6 mois. Mu ngi dugg 6 mois am, mu ngi 5 mois et demi. En tout cas.
Macha Allah.
Xar bu ñu am yaakaar la.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi koy xaar bu baax a baax nag.
Ah, Kontaan nañ.
Vraiment, macha Allah. Waaw.
Gis nañ exposition bu rafet.
Non mais yow moom dañuy sawar di def ak yow émission. Ndax sa émission daf ñuy yóbbu fu sori, daf ñuy yóbbu feneen ak feneen, macha Allah. Vraiment kontaan nañ lool.
Kon nga nuyu ñëpp, wax noo gisee foire bi, joxe numéro bi.
Waaw, man maa ngi nuyu éleveurs yëpp, di leen wax ni ñu ngi fii ci foiru Ladoumègue bu Mbour. Ah, nekk nag ñu kontaan trop ci exposition bi, vraiment di bëgg lool nag, di leen woo nag tamit ci foire bi, comme foire bi jeexagul, des na. Waaw, ñu fexe leen ngeen ñëw visite si. Bu ngeen ñëwee rek xool si gars yi, gars yaa ngi fi, macha Allah. Waaw, ñu ngi ci boxu 117, 116 ak 115. Waaw, boo ñëwee rek di nga bergerie Touba Dialibatoul nag mu ngi koñ Jalma, nekk 11 novembre, koñ Jalma, Mbour. Vraiment bu ngeen ñëwee, waaw, numéro bi 77 la, 157 99 64. Numéro Tigo bi nekk 76 598 49 01 mooy numéro bi, waaw.